Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Chef de village nga xam ne tey jii moo fi bras technique bu président Macky Sall, di nuyu kilifa diine yi, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen tatagal, di sant bu baax mobilisation jigéen ñi topp ci ginnaaw soxna Khady Niang, di nuyu aussi la jeunesse nga xam ne ñoom ñëpp aussi ñëw nañu assister waxtaan wi. Defe naa ni suñu kàddu ñaar rek la, mooy ni ko Babacar Diaw waxe ak sang ñu waxe ko ci élection locale yi. Suñu delloo ci ginnaaw tuuti, Mamadou Thiaw dafa pertoon juróom-ñaari bureau de vote, ñaari Mbousnakh yi, ñeenti bureau de vote, ñaari bureau de vote Sipan ak benn bu Kër Malamine. Te fii may waxee ak yéen, sondage yeeg statistiques yi ñu def en tant que des professeurs de mathématiques, jàpp nañu ni Mbaye Dione def na jéego yu rëy ci Mbousnakh, ànd ko ak Aliou Tine, ni leen voteel leen le président Macky Sall mu am majorité, parce que Mbaye, six députés yi ñu def ci département bi, moom da cee joxe benn. Président da ko ni sédd naa la benn Ngoundiane, mu joxe Amitine. Kon mouvance Benno Bokk Yaakaar boobu, quatre bureaux yooyu ñu pertoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar Mbousnakh, yaakaar naa ni dinañ ko gagné. Bu ñu demee Sipan, même chose. Mu amoon koo xam ni kii ci parti socialiste la nekk, muy Mor Faye, mu demoon ak listam bëgg a nekk maire. 2019 moom Mamadou Thiaw a àndoon, ñun ñi ñoo àndoon 2019 bi ñuy fal Macky. Demoon na sax ba ni ñu ndongo ngóor élection locale yi bàyyi naa Mamadou Thiaw, parce que li ma dégg ci dëkk yi, xam naa ni Mamadou am na bilan te day am deuxième mandat. Lii Mor moo ñu ko waxoon, mais xañ na position ak discipline de parti moo taxoon mu sampaan ndëndam pour bëggoon a nekk maire. Bi mu ñàkkee itam, mouvance Benno Bokk Yaakaar bii, pour maire am, Benno Bokk Yaakaar am majorité à l'Assemblée, Mor mi ngi ci, waa Sippan a ngi ci. Kon aussi ñaari bureau de vote yooyu, yaakaar naa ni aussi danañ ko capturer waat ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Kon mu des Kër Malamine, ñuy xaar Kër Malamine bu baax a baax ci appel bii nga xam ne Khady Niang lancé na ko, parce que nag nit ki bu ñu dee ànd nañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Am na lu Kër Malamine soxla, am na luñ ci def, am na lu des, mais seetlu leen bu baax a baax, kenn ku ci ne ci yéen rek bu soxla woon jóg nga dem ci dëkk ñu xañ la ko la nga soxla ba pare, tourné nag ni la sama doléance yi ak sama bëgg-bëgg yépp damaa bëgg nga di ma ko saafaraal. Nañu seet bu baax a baax a baax ñaari position yooyu, lu jara seet la. Defaraat bureau de vote bi weesu, Babacar Diaw lancé na ko, Serigne Sang Diop lancé na ko, suñu ndaw yi fi nekkoon muy Khady Niang, El Hadj lancé nañ. Donc may wax Cheikh Diop, Mbaye Diop, damay tudd seen tur, seeni grand frère la, seen mag la. Seen ànd ak Mamadou Thiaw dafa feddali suñu kóllëre. Cheikh mitti woon na 2014 bi ngay ànd ak maire. Kon bu erreur ñëwee, seytaane dox seen diggante, Mamadou amul baatu ginnaaw, ñeene yéene na ñëpp jàmm. Kon dama bëgg ñu tourner laab yi, tourner jiit yi fi ñu ko jëmale woon, ñu tourner ko, xam ni fii la ñu ànd ci ngor, ci diine ak ci islam. Biñ ne ginnaaw suba la tabaski, ñëw ngeen sama kër, ñu bokk toog waxtaan, samay rakk ngeen. Bu ma sañoon kon ngeen teg lépp ni ko Mbaye Gueye lancé, ni ko Khady lancé, ngeen ñëw ànd ci mouvance bi dimanche incha Allahu rabbi. Dëkk bi yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, woteel la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu dépouillé ci ngoon gi, ñu ni Kër Malamine Mamadou Thiaw gagné na ko, Kër Malamine Macky Sall gagné na ko. Su boobaa li des ci doléance yi, que muy Mamadou, que muy président Macky Sall ak la coalition, danañu gën a mën a baral jéego yi pour mottali ko, parce que wax naa leen ni mi ngi ci yoon wi. Ndox bi ngay wax noonu, Maguette mi ngi ak benn programme 28 dëkk, te Kër Malamine am na ci quota. Kon ma bëgg ñooñu nga xam ni am na ndox mu manqué wala branchement sociaux, ñu man bu ñu paree lii ñu mottali ko. Ndox mi, courant bi plutôt, yoon bi muy piste bi Tassette Kër Malamine, programme boobu man maa yore passation des marchés bi. Entrepreneur bi ko gagné muy éthique Actuellement ni defal nañ ko contrat ba mu dem sous préfecture pour mu approuver ko. Approbation bu sous préfet signé, jeex na. Entrepreneur boobu day wàcc commencé liggéey bi Taseet, Kër Mbay, Kër Njoogu, Kër Ma Dembanta, Kër Ma Lamine, ba keroog ma koy rallier waat ci rang-rang bële. Loolu féete na suñu ginnaaw. Yoon bi moom mën naa leen koo rassurer moom. Dossier yi signé nañ ko ba approbation sous préfet rek moo ci des, entrepreneur bi ñëw liggéey. Kon loolu mooy message bi nga xam ne bëggoon naa koo yëkkati. Nañu bokk ndey ak baay. Gis nga Baye Matar, gis nga Mamadou Thiaw mii, dama ni li sëñ Babacar Sy ak sëriñ Saliou xàlloon Taseet, xam ni dëkk bu war a dem ci kanam la. Dama jàpp ni suñu borom moo ñuy doye doog a faye Mamadou mu ne ci kanam, am position ci état bi, mën a tibb di indi pour que Taseet li ñu soxla yépp mu réglé wu. Man loolu laa yaakaar te am naa ci yàqin man. Donc kon ma bëgg position yépp ñu teg ko, ñu ñëw laxasaayu ànd ak moom. Def na benn mandat, kenn nattablewul bilan bi. Président Macky Sall def na benn mandat, kenn nattablewul mandat bi. Bërki démb bi Mimi Touré demee Touba, Serigne Mountakha daf ni ko neel président ka ma ko dénkoo rek laa yeesalaat dénk bi muy Serigne Touba, lu mu bëgg maa ngi ko koy ñaanal. Sëñ Babacar Sy bu Tiwaawoon noonu, Maam Limaamu Laay noonu, Buukunta Njaasaan noonu, boo demee cene ba Baye Taala Sekk noonu, kilifa diine, xalifa yépp ñu ngi jàppale président Macky Sall, parce que xam nañu ni diine ji dëkkër gu ne am na lu mu fay beesal, am na lu mu fa def ci secteur yépp nag, amul bu mu bàyyi. Kon may ko majorité yelleef la ci population Tassette yépp, yelleef la itam ci population Sénégal. Donc fii lay wàccee sama kaddu, sant ñëpp, gërëm ñëpp, di rafetlu jataay bi.
Diobass Info TV, nam doxal Diobass.